صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Nañu waajal màggal gi. Nañu waajal màggal gi.
أماني على ماء مع العبس والسفر.
Nañu waajal màggal gi.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
Nañu waajal màggal gi. Nañu waajal màggal gi.
أماني على ماء مع الأبس والسفر.
Lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashaabihi al-ghurri al-mayamin sawi ridwani wat tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki ASK TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne moom lañ génn, muy weeru Muharram. Waaye itam di leen ndokkeel ci ba tey ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne moom lañ nekk, muy weeru safar. Mu nekk ñaari weer yoo xam ne ay weeri xar baax lañ, ay weeru gaa yu baax yi la. Ndax dañuy wax ne Muharram moom weeru yonent yi la, waaye safar weeru wali yi la. Loolu nag li tax ci koy wax mooy xasaayis yi nga xam ne yonent yi am nañ ko ci weeru Muharram ak xusuusiyaat yi nga xam ne borom wali yi am nañ ko ci weeru safar. Mu nekk ñaari weer yoo xam ne niñ sësaloo rek doy na kiimaan ak xarbaax yi nga xam ne maam moom la ci gaa yu baax yi def, moom la ci gaa yu baax yi amee, muy ay weer yoo xam ne ay weer yu ndam la. Ñu ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñi ngi siyaar, ñi ngi seetaan suñu chaîne bii di ASK TV, di leen ci dalal. Képp koo xam ne maam abonné woon nga, ngay j'aime di partage. Képp koo xam ne abonné go it, ñu lay invité nga abonné ci chaîne YouTube bii di ASK TV, ndax mboolem mi nga xam ne maam moo fi jàll lu am am njariñ la, rawatina lu am lu aju ci wàllum diine. Kon ñu ngi tub bu baax a baax nag ci gëj gee gis fii ci ASK TV, waaye dañuy wax ne maam du jikko, waaye jamono la. Xataayub jamono jeeg yu bëree bëri, ngant yu bëree bëri waral nañ maanaam suñu gëj fii, waaye du lu ñu gënal. Buñ sañoon na nga xam ne émission yi noonu la daan doxee chaque jour, chaque semaine, na émission yi daan dugg noonu lay demee. Kon ñu ngi koy tuubal ñi nga xam ne maanaam ñooy maanaam ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bii di ASK TV. Bu ko defee nag ñi ngi ndokkeel mboolem jullit ñëpp, particulièrement mboolem murid yëpp ci weeru safar gii nga xam ne maanaam moom lañ nekk. Nga xam ne weeru moom bu xasee ba dugg si rek, xel yëpp dañ naan yor dem ci ku tedd ki, donte sax moom xel yi duñ mës a jug ci moom, waaye rawatina weer wi, rawatina it màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal, di ñaan ñu egg ci ak jàmm, suñ boroom may ñu ci ay xéewal, may ñu it ñu jàll ko kenam gën a tawféexee. Di ñaan ni suñ boroom def jàmm ci réew mi, ndax jàmm kat mooy li nga xam ne maam mooy moom la ñuy wax ne mooy umpant, mooy umpe. Ndax ku nekk ci jàmm rek, bu la neexee maam mën ngaa toog lu yàgg yàgg kenn du xam ci yow dara, waaye saa yoo xam ne maam jàmm ja dañ ne rek, foo nekk nag nit ñi daan ko xam. Kon yàlla na suñu borom defal ñu jàmm te def ko ci réew mi. Ñu ngi jaajëfal mboolem ñi nga xam ne maanaam ñooy topp chaîne bi di ASK TV. Kon bu ko defee ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen waxtaan yi nga xam ne moom lañu amal ci weeru safar, di ci ànd ak seen mbokk Djily Diagne fii ci ASK TV. Safar nag dafa nekk loo xam ne bu xasee ba dugg si rek toogaay dootul am. Bu dee murid yi, kenn ku nekk nañ koy waajale. Am na ñoo xam ne niñ koy waaje mooy ñii dañuy Tàngal ay café wala ay meew di ko séddale ci koñ yi. Ñooñu am na ñoo xam ne maam noonu lañ koy dunde ba bisu safar ga ak bisu màggal. Am ñoo xam ne it dañuy jàpp benn bis ci safar gi, dajee ci jàng ci alxuraan, jàng ci xasida, waxtaane sëriñ bi, dund ko, dégg nga de, daje maam fas yéene waaj waa def ko mu nekk waajal bis bu mag bi nga xam ne maam mooy bis la 18. Kon safar bu dugg see kenn ku nekk ak nañ koy waaj. Bu dee ci seen YouTube yi sax ñoom ni ñu koy waaje mooy di dugal ay waxtaan yoo xam ne day aju ci lu jëm ci wàllu màggal geek lu jëm ci Sëriñ Tuubaa ak yu ci aju yu ni mel. Kon loolu dafa nekk loo xam ne maam lu ama am solo, ndax sëñ bi dañ koo war di waxtaane, ndax jamono jii kat réere gi ëpp na lool, dañ koo réere lool. Te it ñi nga xam ne ñoo ko war a waxtaane dëgg, war koo wax ak nit ñi, ñooñu dafa mel ne maanaam ñoom cataleen jàpp ba niñ ko bëgg mën a waxtaane ak nit ñi sax mënuñ ko. Kon ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo ciy jéemantu, donte sax xamuñ ci lu bari, ñun itam moo tax ñu nekkal ñoo leen nekkal foofu. Kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane sëriñ bi ak ni nga xam ne maanaam noonu la fonke woon jaamu Yàlla. Laataa loolu nag dañuy xamle kan mooy sëriñ bi, donte nag xamle gi du yomb, waaye dañ koy tënk gàttal ko ca nam gën a gàtt rek, ndax koo xam ne moom laataa muy dem géej gi rek lim def ci àdduna bi mënees koo waxtaane, rawatina kon bi nga xam ne maam moo bi mu demee géej gi ak après géej gi, kooku boo ko bëggee waxtaane ci ay benn waxtu ak ñaari waxtu wala ci benn fan, kooku yow ne la wër na mënoo ko waxtaane. Kon dañ ciy cof ba liggéey ka ne ñëw cof ci, ba liggéey ka ne ñëw cof ci, duñ dajale lépp waaye daañ ci dajale lu bëree bëri. Kon loolu mooy su nga xam ne maam mooy suñ hadaf ci waxtaan yi nga xam ne maam moom la ñuy def. Ki nga xam ne maam moo ne fas yéene waxtaane nag muy Cheikhul Qadim, mi ngi tudd Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habiballah, muy Ahmad muy moom ci boppam Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu siiwee ci Xaadimu Rasul ak Cheikh Ahmadou Bamba, nekk doom ci Muhammad muy Momar Anta Saly ibnu Habiballah muy Maam Balla. Kon moom ki ñuy waxtaane mooy Ahmad, ndax boo demee ci Nahju Qadaa'il Haaj mi ngi wax ne qaala ibnu shaykhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi si wasmihi Muhammad. Kon xar baax bi nga xam ne maam mooy bi njëkk bala boog lim gën a kontaan ci jëmmam ji mooy tuddee gi ñu ko tuddee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Muhammad, Ahmad, Hamid, nga xam ne maam mboolem sifaat yooyu yëpp daf koo meloo, waaye mi ngi siiwee ci Xaadimu Rasul wala Cheikh Ahmad Bamba ak yi dem wala Cheikhul Xadim. Xaadimu Rasul nag dafa nekk loo xam ne maanaam lu mu bëggoon la nekkoon ci ba siiwee alxadimiya, muy liggéeyal gi nga xam ne maanaam moom la daan liggéeyal yonent bi ba àgg ci fu kenn àggul. Moo tax bokk na ci turam yi gën a siiw sax Xaadimu Rasul. Moom nag mi ngi ganee jamono ci saahir ci atum 1853 ci Mbàkke Bawal. Mi ngi ganee jamono ci zahir ci atum 1853 ci Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nga xam ne maam dëkku maamam la woon, boo xam ne ku ñuy wax Muhammad al Kabir muy siiwe ci Mahram moom moo ko sosoon. Kon foofu la ganee jamono. Way juróom wu jigéen nag mi ngi tuddoon as-sayyidatu Jaaratullahi Buso, soxna Mariama Bousso. Kon loolu moom yaakaar naa ñépp xam nañ ko. Ginnaaw loolu nag bi nga xamee ne maanaam toll na ci war a dem daara, yóbbu nañ ko ci daara mu mokkale alxuraan ci maanaam ku ñuy wax Sëriñ Mbàkke Ndumbe.
Ginnaaw loolu nag moom fi ba mu jógee ci loolu, ba mu mokkale alxuraan, nga xam ne maanaam daf koo teel a wattu, mi ngi jànge xam-xami sharia yi ak arab ci way juróom ba di Maam Mor Anta Sali. Waaye nag ginnaaw loolu it amaan na ci yeneen sëriñ yoo xam ne maanaam jàngewaat na ci ñoom ginnaaw bi mu jàngee ci way juróom ba noppi, ku ci mel ne Sàmba Tukulóor Ka ak Alqaadi Ma Jaxate Kala ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam jàng na ci moom. Kon loolu ab tënk la rek ci biographie bi nga xam ne maanaam mooy ci wàllum askanu sëriñ bi ak ci wàllum njàngam. Waaye ginnaaw bi nga xam ne maanaam jàng na ba noppi, moom ci boppam danaan jàngale alxuraan, daan jàngale xam-xam, wuutu way juróom bi ci daara ji. Nga xam ne maanaam bëri na am mbooloo mu bëree bëri moo xam ne maanaam jaare nañ ci moom wattu téere bi, ndax kat njàngaleem bi ca barke ga, ca nangu ga, ca labir ga, ca lewet ga, moo tax maanaam fa nga xam ne fa la ko baayam, fa la fekkoon baayam yóbbu fa daara ji, yóbbuwaat na ko fu gën a kawe, fu gën a kawe foo xam ne maanaam eggu fa woon. Ginnaaw bi nga xam ne maanaam wattu na alquran ba jàng xam-xam ba nekk ci biir daara ji. Kon loolu lu gàtt la loo xam ne dañ ko doon tënk ci askanu sëriñ bi akum jàng. Ni ma ko waxoon rek, koo xam ne maanaam dafa jàng ci ay at, wala boog koo xam ne maanaam am njàngam akum njàngaleem rek, li mu jàngale rek boo muy ay at la, boo ko bëggee waxtaane ci 10 minutes wala 15 minutes, kooku du mën a nekk. Danga ciy tënk, boo liggéey keneen ñëwaat tënkaat ci dolli ji, keneen ñëwaat tënkaat dolli ji, ban dajale lu bëree bëri. Kon loolu mooy li nga xam daal moom lañ doon tënk ci côté boobu. Bu ko defee nag ñu dugg ci li nga xam ne maanaam mooy li nga xam ne moo tax suñ borom indi ñu ci àdduna bi, muy jaamu Yàlla. Nga xam ne sëriñ bi bi mu nekkee tuut tànk ci zahir, wax nañ ne soxna Mariama Bousso muy way juróom bu tedd wa daana dajeek ñoom di waxtaan ak ñoom, di leen dénk ay kàddu, ba nga xam ne bokk na ca kàddu yi nga xam ne maam ci moom leen daan dénk, lam ci gën a jàpp mooy gaa yu baax yi kat bu guddi daan jot dañuy taxaw di jaamu Yàlla, di waxtaan ak seen borom, ndax kat dañuy wax ne soppe guddi lay wéet ak soppeem. Waaw, guddi lay wéet ak soppeem. Ayaxsabu sabbu anna al xubba munkatim. Kon ak sopp cofeel mënta nëbb. Képp koo xam ne maanaam am nga cofeel ci moom, sopp nga ko, rawatina suñ borom, kooku guddi gi ngay wéet ak moom bi nga xam ne maam lépp dal na. Moo tax bi nga xam ne maam dégg na loolu, yooyu nga xam ne maam moom la ko soxna Jaara Buso daan wax, doonte nekk gudd woon mu kallaf ci zahir, waaye da daan génn guddi gi di taxaw di ngir toppandoo gaa yu baax yooyu. Gaa yu baax yooyu nga xam ne ñoom Alxuraan di wax ne tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ñooñu la daan roy laataa muy nekk mukallaf ci zahir. Nga xam ne kon comme que jamono ji nga xam ne maam waragu ko sax la ko daan def, rawatina kon bi nga xam ne maam dem na ba xam li nga xam ne maam mooy njariñal taxaw guddi di jaamu Yàlla. Kon sëñ bi ku fonkoon jaamu Yàlla, nga xam ne daawul faat waxtu, daawul tiim. Kon kooku képp koo xam ne da nga ne ci moom nga aju, yow war ngaa fonk jaamu Yàlla. Ndax julli géej gi ñuy wax sax, nga xam ne maam ñu bari maanaam kéemtaan la nag, lu doy waar, lu yéeme la. Waaye moom sëñ bi ci boppam bi mu koy def, def ko ngir feeñal ay kéemtaan wala ngir nangam, daf koo def ngir jëfe ndigalul suñ borom, mooy julli jot na te kat waxtu wi kat rendez-vous la boo xam ne dama ko joxanteeg sama borom. Kon saa yoo xam ne jot na, fu mu ma mën a fekk dinaa dagg lépp lu ma jàpp, bàyyi ko, dem taxawal ko. Moo tax ba mu bëggee julli ca gaal ga, mu tere ko ko, mu ne ah, man kat du ma tooñ. Ci la génnee si jaadaam sànni ko ci kaw der bi. Ñoom itam ñu yaakaar ne ah, comme ñoom fa lañ fañ toll, ñoom bu ñu génnee ci gaal gi dañuy lab. Ñu yaakaar ne si ñu bu sànnee der bi ci kaw géej gi buy jul day lab, mu sànni der bi taxaw, mu ñëw taxaw julli. Loolu it kéemtaan bu rëy rëy la, waaye nekkut loo xam ne mooy maqsadam muy feeñal kéemtaan. Ndax am na ci wàllu yi ñoo xam ne duñ def kéemtaan mukk di ko feeñal. Lépp loo xam ne def nañ ko mu nekk kéemtaan rek, dañ koo def ngir jëfe suñ ndigal suñ borom, Wala yu mel noonu, waaye defuñ ko ngir puukareew wala ngir feeñal ay kimtaan. Kon sëñ bi loolu rek maanaam tegtal la ci fonk gi mu fonkoon jaamu Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi aju ci moom, aju nga ci moom, wane ne yow kat murid nga. Te murid kat bu ñu ko waxee mooy képp ku nam ma jëm ci Yàlla, amul kii amul kaa, képp koo xam ne nam ngaa jëm ci Yàlla foo bokk rek muridullahi nga, murid nga. Kon maanaam na nga fonk jaamu Yàlla, rawatina nag bu fekkee da ngaa bokk ci tarixa bi, fonk sart yi nga xam ne maam moom la moo tënk tarixa bi, dégg nga de, di ko doxal. Waaye murid laa murid laa goo xam ne yow doo julli, maanaam li Yàlla santaane doo ko def, dégg nga de, kooku loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ndax diine kat suñ borom daf koo xaaj ci ñaari xaaj, muy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Moo tax sëriñ bi ne i'lam bi anna diina shatraani kama nassa bihi qabliya ba'dul xukama, fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa wa da'il manaahiya li baaxin atlaqa, wa saani fi'lu kulli shay'in umira bihi wa man yadumhu yukfal umara. Kon loolu mooy li nga xam ne maam moo tënk diine ji, muy digle ak tere, muy bàyyi tere yi ak jëfe ndigal. Waaye kat lam ca teg mooy lakinnamal awwalu asqalu lada man amanu wa lazimu tajalluda. Kon bu njëkk bi muy bàyyi tere yi moo gën a jafe fuuf jëfe ndigal yi, ndax kat bakkan moom lu neex rek la bëgg, te yi ñuy tere kat yépp dafa dëppoo bakkan, dafa neex. Njaaloo, naan sàngaraak, tox cigarette ak yooyu yëpp, boo xoolee ki koy def day dëppoog bakkanam, moo tax ñu tere ko. Dafa dëppoog maam bakkan moom lu neex rek la bëgg. Comme que nag léegi lu dëppoog sa bakkan la te suñ borom tere na la ko, na nga ko bàyyi. Waaye nag ñu bëree bëree bëri mënuñoo bàyyi tere yi topp seen bakkan, dégg nga de. Ba noppi nag fu ñu toll ne murid laa murid laa, dañoo dàq caaxaan ñëpp. Loolu it ay caaxaan la, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñaareel bi mooy jëfe ndigal yi, mooy lépp loo xam ne lu suñu borom digle la nga xar ci sa tànk tubéy, def ci loo man ak loo mën, la nga ca mënul nga jéem. Kon loolu mooy li nga xam ne ab murid noonu la war di doxe. Waaye bañ ne man kat ci sëñ bi laa aju rek, du ma def dara, du damay toog noonu, du ma def dara, bu ëllëgee sëñ bi dana ma gàddu. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax alxuraan wax, suñ borom wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Lu coow li bëri bëri lépp nag, adduna bi daal andiwuma leen fi ludul ngir ngeen jaamu. Lu mu ca teg sax, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Sàkkuma ci yéen wërsëg, sàkkuma ci yéen wenn ñam lu ngeen may jox, waaye dama leen a bind andi leen fi ngir ngeen jaamu ma. Kon aaya boobu kon boo ko xoolee da ngay xam ne bii sëñ bi maanaam ay jëfam rek wane na dégg gi mu déggoon alquran ak moom gi mu ko moomoon ak man gi mu ko mën. Ndax fonk waxtu julli, wax nañ ne sax lépp lu mu daan def ba bañ nodd da ko fay bàyyi dem waaji julli ci. Képp ku mu daan def loo dara it bañ nodd jot da nga koy bàyyi dem waaji julli. Ba nettali nañ ñoo xam ne dañ ko doon sàkketal bañ nodd ñu continuer sàkket, bañ julli ma bu fekk leen fa ne ana la ngeen fi, mu ne yéen ana lu leen tey julli, ñu ne ko ah sëñ bi kat ñu ko dañ nekkoon ci seen ndigal yi di la di eggale li nangam naa. Mu ne fan ngeen yemoon bi ñu nodd, ñu ne fii. Mu ne lii lépp dindiwaat nañ ko te dañ julli ji ba doo ko def. Kon kooku képp koo xam ne ku aju nga ci moom war ngaa xoolaat sa bopp wala xool sa taxawaay wala xam ne yow mii kat doontoo n'importe qui, du lu ne rek da nga ko war a def. Da ngaa war a am yooyu jombale sa bopp, am yooyu yi nga xam ne moom mooy yi nga war a def ak yi nga war a bàyyi. Loolu nag kenn ku nekk war na koo xam. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu sëñ bi woo, mooy jaamu Yàlla sax sax ci maanaam di ko liggéey. Ñetteel bi ci des mooy résultat yi nga xam ne maam moom la jaamu Yàlla gi di jur, mooy al fawzu wa zaada. Kon loolu mooy li nga xam ne maam moom lañu suñ borom dig ci jaamu gi ñu koy jaam, moom lay sëriñ bi wax bégale ko ñi nga xam ne maam ñoo ko topp. Moo tax Képp koo xam ne da ngay jëf te jëf ji tege ci xam-xam, kooku ak texe ñeel na ko ak mbégteem àdduna ak àllaaxira. Moo tax sëriñ bi wax ne fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi sahyin yafrax. Ak texe bu sax dàkk ñeel na képp koo xam ne day jëf, day bég ci jëf te teg ko ci xam-xam. Am daal képp koo xam ne mi ngi jëf lu baax ba te teg ko ci xam-xam, kooku ak texe ñeel na ko ak mbégteem àdduna ak àllaaxira. Waaye nag Sénégal moom léegi la waaj doon wax ne réew yëpp Sénégal ci dàq, ndax maanaam dañuy fekk loo xam ne maanaam lu ama am solo la ñu doya dal ko, maanaam fekk maanaam dignité yi nga xam ne maam moom li nga xam ne maam moom la nit ko war a def ba am dignité, sàmm ngorom, am dignité am, loolu la ñuy njëkk a doya dal ba noppi. Yooyu boo ñàkkee ful la nga fekk si leen ca, dégg nga de, loolu it lu mat a moytu la. Kon xam-xam mooy li nga xam ne maam moo war a jiitu njëkk ngay jëf. Bala ngaa jëf da nga koy teg ci xam-xam ba noppi. Moo tax sëñ bi ne fal xilmu wal amalu jawharaani li xayray daareen yejlubaani. Kon xam-xam ak jëfe ñoom ñaar ñaari wurus lan yoo xam ne danay bijj nit ki jëme ko ci yiw ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira. Kon nañuy jëf te teg ko ci xam-xam. Képp koo xam ne maam yaa ngi jëf te teg ko ci xam-xam, sëñ bi nee na ak texe gu sax dàkk ci li nga xam ne maam moom ngay bëgg am nga ko ak mbégteem àdduna ak àllaaxira. Kon ginnaaw loolu nag mu ne kon yéen ñi nga xam ne maam yéen a aju ci man, maa ngi leen di dénk ci lu nëbb ak ci lu feeñ, na ngeen bàyyi lépp lu xaraam ak luñ sib ngir jëmmi suñ borom ak lépp lu lënt, ak lépp lu lënt. Kon saa yoo xam ne maam xam nga ne lii kat lu araam la, lu araam la, bala nga koo bàyyi day fekk nga xam ko. Kon nag sëñ bi dafa woo jeunesse bi jëme leen ci xam-xam, ndax xam-xam rek moo mën a defar ab jeunesse, moo mën a defar am réew. Kon nañ gën a fonkaat xam-xam, gën a sàkku jiwaat xam-xam, gën a laxasaat wuti ngir sàkku ci xam-xam. Ndax la Baye Mbàkke bu si waxoon rek daan ne ah xam-xam kat mooy la bàyyi koo ca Yàlla. La bàyyi koo ca Yàlla nag même boo ko xamee démb wala bërki démb, nekkul bërki démb, lu azali la, lu ànd ak suñ borom la, loo xam ne maam kenn mënu ko teqaleeg moom. Kon nañ gën a farluwaat ci sàkku ko, ndax al ilmu kat huwa al imaam, xam-xam mooy imaam, mooy jiit, mooy giddi képp koo xam ne maam am nga ko di la teg ci yoon wi nga xam ne maam moom nga war a jaar ak li nga xam ne maam moom nga war a def. Ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def te tegoo ko ci xam, loolu ak yàqu rek la lay jural. Mën ngaa jëfe-jëf ba àggal fekk jëf ja yàqu na bu yàgg te xamoo ci dara. Kon nañuy jëf te ànd ko xam. Moo tax sëriñ bi mboolem li nga xam ne maam daan na ko jëf daf koo tegoon ci xam-xam. Moo tax jaxasoo li maam buur yi nga xam ne maam daan nañ ko jublu, xawoon na jaxasoo ak moom, mënuñ koo xëcc, jéem nañ koo xëcc bu baax a baax ci li nga xam ne moom lañ nekkoon, waaye mënuñ ci dara. Lan moo ko may loolu? Mooy xam-xam ak ngërëmal suñ borom lu dëgër loo xam ne daal moo tax xam na fi muy teg tànkam, moo tee mu jàng jëm ci buur. Moo tax ma xaalu biir kan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama hin. Kon loolu it maanaam ak cër bu rëy rëy la boo xam ne suñ borom moo ko jagleel. Ndax kat jamono jooje rek dañuy wax jamono jooje ñi xaalis jafe woon, nga xam ne boo jaxasoo buur yi lu ne mën nga ko cee am. Bu dee jamono ji nag moom nga xam ne moom dafa maam xaalis dafa yomb lool, ñu bëree bëri bu doon ñoom fi mu ne maam koromp nañ leen bañ dugg ci nguur gi, nga xam ne maam li nga xam ne maam moo war seen diggante ak seen borom dëgg sax duñ ko def. Kon nañ gën a farluwaat ci jaamu Yàlla, ndax kii nga xam ne maam mooy suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira kat lu mu fonkoon la, lu mu daan jëfe la, te it lépp loo xam ne daana ko def daana ko teg ci ak xam. Kon nañ farlu ci jaamu Yàlla te koy teg ci ak xam. Moo tax moo waxoon ne man alimal jamia fal yufaariqa, képp koo xam ne maam xam nga lépp na ngay teqalikook ya nga xam ne maam maanaam mooy yu araam ak yeñ sib te yem ci yu dagan ak yuñ sopp.
Wa man biha jahila fal yuraafixa. Képp koo xam ne maam da nga koo réere, xamoo yu dagan ak yuñ araam ak yuñ siba yu mel noonu, na nga ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko xam, ñu gindi la, teg la ci yoon wi, loo ci xamul nga laaj leen ko. Moo tax yonent bi waxoon ne képp koo xam ne maam da nga am kersak laaj wala nga am rëy laaj loo xamut, kooku la wóor ne maam doo am xam-xam. Laa yanaalul ilma mustahyin wala mutakabbirin. Kon kersa ngir laaj loo xamut wala rëy wala réer, maam rëy ngir laaj loo xamut, loolu képp koo xam ne da nga koo def bokk na ci ñaari màndarga yi nga xam ne maam dañuy xañe xam-xam. Kon ñu ngi tuub bu baax ci guddal gi, yoo xam ne li ñu indi ëppoon na lool, waaye waxtu wee ñu xaw a xoj. Di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooy siifur chaîne bi di ASK TV, di leen wax ne sëriñ bi kat dafa nekk koo xam ne maam ku neex a waxtaane la, waaye ku naqaree waxtaane la. Kon lu ci waaye loo xam ne maam, maanaam ñu koy waxee, loo xam ne lu dul jeex moom, lu ci waaye am mu doy, comme mënu ko olof yi waxeet noonu. Waaw, waaye daal loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ andi woon. Di ñaan lépp loo xam ne nekk na ci ay njuumte, suñ borom jéggal ñu ko, lu ci nekk ci ak njub it suñ borom fulal ñu ko, fay ñu ko, ak mboolem jullit ñi ak mboolem képp kuy seetaan vidéo bi. Di wax ne in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nañu waajal màggal gi.
العبس السفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر عماني على ماء ما لبس والسفر.
Nañu waajal màggal gi. Nañu waajal màggal gi.